Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mes chers abonnés et mes chers internautes. Aujourd'hui, nous parlons du rêve de divorce et de certaines de ses interprétations. Si un homme marié ou une femme mariée et qu'il est dans un état de détresse voit dans son rêve qu'il divorce de sa femme ou qu'elle est divorcée, cela indique qu'il va éliminer ses soucis et ses problèmes. Mais s'il est en temps conflit et qu'il rêve de divorcer, cela exprime sa perte. Si quelqu'un dans un état de maladie rêve de divorcer, cela indique sa mort. Mais si un célibataire rêve de divorcer avec sa femme ou son mari, cela indique la perte de travail. Le divorce indique également la séparation de son amant incube. Asalaamaaleykum mbokk ñuy topp ci internet bi ak samay way abonné. Tey nag, comme niñ leen ko baaxoo di defal, dañoo dikk ak yéen ci benn mawdu, muy mawdu at talaq, mooy fase. Fase nag dafa am ay pireen yu wuute kem xaale nit ki. Bu fekkee koo xam ne dafa am soxna wala mu am borom kër, gént fase soxnaam wala gént moom jigéen ji ñu fase ko, fekk jamono yooyu dafa nekk ci ay jafe-jafe wala ci ay tartar, loolu day tekki jafe-jafe yu deñ ci moom. Ba tey su fekkee koo xam ne dafa tawat, gént mu fase soxnaam wala ñu fase ko, bu fekkee ku tawat gént fase soxnaam wala ñu fase ko, loolu mën naa tegtale ak faatoom, mën naa tegtale ak faatoom. Bu fekkee koo xam ne dafa nekk ci xëccoo wala ci tribunal, xeet yu deme noonu, bu géntee fase soxnaam, loolu mën naa tekk ak ñàkk ci moom. Ba tey koo xam ne amul soxna wala amul jëkkër, gént fase soxnaam wala ñu fase ko, loolu mën naa tegtale liggéey bu muy ñàkk wala alal ju muy ñàkk. Gént fase tamit, fase sa soxna wala ñu fase la, mën naa tekki tàggoog rab. Bu fekkee koo xam ne rawatina dafa sangoo saafara wala takk gàllaaj yi nga xam ne da leen di faj, nga gént lu mel noonu lay day tekki tàggoo ak ñoom, maanaam saafara jàngoro. Bu leen fàtte di woy di abonné ci chaîne bi, ndax bokk nañ ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.